Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy jaar nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi ak kilifa aada yi, wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu àndal ci liggéey bi, nuyu le chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck. Ci moom la ñuy jaar nuyu monsieur le maire, monsieur le premier magistrat de la commune, monsieur Talla Diagne, nuyu monsieur Ndiak Sarr. Ci moom nag moo ñuy àggale nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak Thiénaba TV. Tey ñu ngi ñëwaat ci programme mu diine comme niñ leen ko daan defale rek, mu nekk conférence boo xam ni daara ji di daara àndu sàkku xam-xam, nekk fii ci biir Thiénaba. Daara ji nag mu nekk daara ju spécial. Xam naa ni ñi jëkk a àddu dinañ gën a leeral spécialité boobu ci nekk. Daara ji fan lañuy jànge? Ñu ngi jànge kër borom baax Seck, macha Allah, fii ci biir Thiénaba. Ñoom nag ñoo war a def benn conférence boo xam ni conférence bu rëy la, ñu war koo def dimanche le 3 avril 2022 fii ci biir Thiénaba. Conférence bi, ki koy def dinañ ci ñëw, thème ba tamit dinañ ci ñëw, ñan ñoo koy def, dinañ loolu yëpp ci historique bi lay génn. Ki ñuy defal loolu nag mooy oustaz Mamor Mbeng mi nga xamee ni moom mooy sëriñ daara bi. Moom moo leen di jàngal, moom moo leen di encadré. Moom nag la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee mu wax ñu cosaanu daara jooju, wax ñu tamit daara jooju naka lay doxee ak ñan ñoo ko ubbi ak ñan ñoo ko yore ak ñan ñoo fay jànge. Bu ko defee rek, bu boobaa tamit dinañu wax lan moo tax muy ñuy def conférence. Bu ko defee, bu paree, ñu jàll ci soxna Nogoy Ñing mi nga xam ni moom mooy présidentu daara jooju. Moom tamit mu ñëw rek fàttali ñu importance su daara jooju ci wàllu njàng ak nan lañ toogee ñoom mag ña nga xamee ni ñoom ñoo fa nekk di liifantu. Bu ko defee rek, ak woote ban lay woote jëmale ko ci askan wi, jëmale ko ci population bi, pour rek ñu ñëw gën a jàpp ci daara jooju ngir njàng ma gën a dox. Kon bu ñu paree nag, doog nag yëkkati ab woote jëmale ko ci kilifa yi, wàcce ko ci téléspectateurs yi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd boobu ñu ciy jiital sunu waajur, di sunu kilifa, di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram ba yéene yim am ci dëkk maamam bi, Yàlla defal ñu ci lu kawe sunu njort. Di ci toftal imam ratib, di imam Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, moom ak mboolem ay imma yi nga xam ni ñoo seq jumaa ji. Di ci toftal mboolem kilifa yi nga xam ni ci wàllu nguur ñoo fi toogal état, ca muy autorité administrative yi, ci bopp bi monsieur le sous-préfet di monsieur Ndiak Sarr, ànd ci ak adjoint monsieur Mamadou Sy, ak it di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Ñëwaat fii ci dëkk bi nag, jël nuyoo chef de village teg ko ci loxoom moom ci boppam, muy Serigne Alassane Niane Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam, di ko jaajëfal ci taxawaay ak ouverture bi nga xam ni am na ko en tant que chef de village ci bu ko njabootam soxla. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di nuyu mboolem chef de quartier yi. Xam naa nag commencé ci fii ñu àddu ñuy teewlu, muy quartier Tafsir Mamor Gueye, xam ni sunu bàyyi Serigne Khalifa Sarr moom mooy chef de quartier bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, waaye nuyoo bi nag dina àgg ba ci quartier bi nga xam ni fa la daara ji am siège am nag, muy quartier Mame Daour Diop. Di nuyu chef de quartier bi Sëñ Cheikhou Tambidou, di nuyu sama nijaay Amadou Mbuub aussi mi nga xam ni dafa sasaloog moom ci wàllu quartier. Mi ngi noonu. Kon xam naa loolu mooy nuyoo kilifa yi. Sama nijaay, mbooloo mi buñ bëggee wax ñooy ñan, mbooloo mi ni nga ko waxee noonu la, mbooloo mu spécial la, ndax mbooloom doomu Thiénaba la, ñi ciy jànge di waa dëkk bi, ki fiy jàngale doomu dëkk bi. Ñu sose ko nag fële ca quartier Mame Daour Diop. Booba ak léegi mat na 3 at. Yenn saa nag nit laaj ma ni ma: "Waaw, Xanaa Ànd Sàkku Xam-Xam mooy daaray mag ñi? Ma ne ko non, déedéet, bokkul de. Daaray mag ñi daara la joo xamante ne bii waa Alxayriya ñoom ñoo ko fi samp. Xam ne sunu mag El Hadj Ndiouga Mbengue moom moo ko indi ci dëkk bi. Loolu daaray mag ñi à part la, à part la, Ànd Sàkku Xam-Xam à part la. Loolu aussi ab leeral la boo xam laaj bi day ñëw à chaque fois, ca day baax a leeral. Ndax it comme organisation bu ne dina am nu muy doxee, bu loolu leerul rek, ànd jàpp daara mag ñi, mën nañoo gis ni ah, ñii xanaa du mooy daara jën fa sampoon. Waaye kon lii mooy Ànd Sàkku Xam-Xam. Ànd Sàkku Xam-Xam, comme ni ko tur yi waxee, dafa ubbil ay buntam ñëpp. Loolu nag du ma ci sori, naa ko bàyyee jigéen ñi. Waaye sama nijaay, pour rek wax fi nga xam ni fa lan jaar ba lii am, mooy bi nu ubbee daara ji ak léegi mat na 3 at, 3 at yoo xam ñi ngi lalu di jàngale. Li ñuy jàngale nag fiq la, li ñuy jàngale diine la, ca mooy xam ni xëy na boo jëlee mag wala nga jël jigéen joo xam ci néegu sëyam la nekk, ca musa jaar daara, nga bëgg di ko wax alif ba, coow mooy xala bari rek, waaye du mën na bañ a yomb. Moo tax fiq bi ak diine ji la leen di jàngal ci ay xadis, mais di ko sotti ci làmmiñu wolof. Moo tax bari na yenn saa nga dugg ak ñoom ci masala fiq, man nga leen a xeeb nag ni ñi ni jànguñu arab, waaye yaakaar naa bu àggee ba ci cëppaandaw ja di ngeen xam ne ñoom am na lu ñu toogaale. Ndax it ab téere lañ jël topp ko ci téere ba sori nañ ci, ndax am nañ ci ay bunt yu bëree bëri, ndax 3 at moom du benn fan, du ñaari fan, du ay weer. Kon ci loolu nag ci lan doxee ba fii ñu ne ah, yiw wi kat war nañ koo ubbi nag, daal di koy bokk ak nit ñi, ndax dañ ne Ànd Sàkku Xam-Xam, tur wi ni mu tëddee rek mooy bépp jullit buy wuyoo laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci nga bokk. Moom daal des na nga bokk ci rek, mooy ko commencé ñëw di jàng rek, jeex na, amul carte de membre, amul dara. Waaye ku ni conférence nag ni dem ci ay kilifa, ku ni conférence ni conférencier. Bi ñu waxtaanee ak conférencier bi muy docteur Sidi Yaxya Ndiaye, sàkku ci moom mu ñëw ci dimanche bi njëkk ci koor gi, ca mooy le 3 avril 2022 incha Allah, war a waxtaan ak ñun ci tomb boo xam ñëpp koy bokk, ca tomb yi gën a neex ci tomb yi la bokk, ndax mooy tomb yi nga xam ni couple bu ko fekkee bu ñibbee rek dañuy defaat beneen conférence ci seen biir ñoom encore. Kenn ku nekk dina ni ndax dégg nga leen wax ci góor ñi, ki ni ko yow it ndax dégg nga leen wax ci jigéen ñi. Moo tax ñu ne ko boo ñëwee nag ñu waxal ci ñaari way dencante yi, kenn ku nekk noo war a comporté woo ak sa morom. Loolu mooy tomb bi nga xam ni docteur Sidi Yaxya Ndiaye moo ñu ko war a defal, di ndaw loo xamante ni bi nag ku am yar la. Moo tax sax ñu tànn ko ci dëkk bi, ñu bari xam nañ ko fi, ndax man li ma fi ma ko njëkk a miine mooy ci milieu aj Màkka, ndax day def guide agence bu ñuy wax Impôt et Domaine, ñoom lay àndal, jàngalekat yarkat la, ca réew ma la jàngee. Waaye yar bi daal vraiment marqué na ma ci, ak xam gu mu xam réew mi, sedd gu muy sedd kilifa yi, loolu ma marqué ci moom la. Ca yaakaar naa bu ñëwee incha Allah den ne kii moom na fi ñëwaat, ndax Yàlla moo ko defal loolu. Bu ko defee nag biñ ci jógee ñu ni kon kan lañ koy tuddee? Jigéen ñi gis ni sunu baay Omar Sy dafa nekk koo xamante ne bii wax dëgg Yàlla ni mu def dëkk bi, ni mu bëggee Thiénaba, ni mu mel ci Thiénaba ci ay maam ba léegi, waaye nag ànd ak ni mu mel ci Thiénaba, xam Thiénaba gépp a ko bokk. Waaye tey nag boo doon wëri këram nag koñ bëgg a jëm si, comme que nag moom lañ dëkkal, ñu ne sunu première édition sunu baay Omar Sy lañ koy tuddee. Te yaakaar naa Pa Omar Sy di honorable député El Hadj Baye Omar Sy, boo ko tuddee rek mooy tudde nga dëkk bi yépp, ndax Yàllaa ko bëgguloo Thiénaba, Yàllaa ko bëgguloo ndamu Thiénaba, li mu am lépp ak ku mu xam dina fexe ba présenter la Thiénaba ak dignité, mais aussi bëgg na fu mu nekk ci ay ndaje yu kawe rek Thiénaba da koy yëkkati de haut niveau. Loolu yaakaar naa moom Thiénaba du xaar ba ban ma koy wax ñu koy soog a xam, mais ay jëfam ak i waxam wane na loolu. Bi ñu ko soxlaa moom Baye Omar Sy, dañoo jaar ca bunt ba, ndax sama nijaay ku dem ci kër ci bunt ba ngay jaar. Baye Omar Sy ci dëkk bii buntam mooy Serigne Baye Diop Seck. Man déjà bi ma jigéen ñi yónnee, man ci sëñ Baye Diop Seck ci laa jaar. Sëñ Baye Diop Seck ci ni mu teeyee ci diplomatie am, mun ma incha Allah dinaa ko jottali xibaar bi, bu ma paree dinaa la woowaat. Sëriñ Baye Diop Seck de passage maa ngi koy jaajëfal, waxuma sax ci Baye Omar Sy, mais ci ay mbir yu baree baree bari ci dëkk bi day ne sama buntu ci mbir mi day jàppandi, parce que moom Yàlla moom moo ñu boole. Kon Yàlla na Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla na Yàlla alal ñu ko. Mu woowaat ma ni ma sëñ Mamor, seen yóbbante da àgg na, waaye sunu Baye Omar Sy nangu na ko ci nongin wu wér, nangu na ko ci nongin wu rafet ci tudde gin ko tuddee bés bi. Ñu jógee fa nag ni ah, ab dëkk nag boo ci nekkee da ngay dem tàggu ji kilifa yi, ndax ba étape bii bu kilifa yi ne woon taxaw leen rek dañuy daal taxaw. Ñu dem ci bàyyi Serigne Assane Seck def délégation, ma ànd ak jigéen ñi Baye Serigne Assane Seck daal ñu recevoir ci réception bu ànd ak cofeel, ci réception boo xam ñun bi ñu ñëwee xam na ni kii, xam naa ni moom sonn na. Waaw, ndax it gis nañ ni am na ci tukki la jóge woon, waaye recevoir nañu, kaf na ak ñun, ree na ak ñun, ñu xamal ko lan mooy mbooloo mi, lan la ñuy def. Ba ne ko ak Ànd Sàkku Xam-Xam, dañuy ah waa ji sax xam-xam yi jiitu lépp kat, daal di kontaan ci mbir mi, jox ñu ndigal. Bi ne ko Baye Omar Sy leen ko tuddee, mu wax ci Pa Omar Sy ay kàddu yu rafet a rafet a rafet yoo xamante ni bii keroog dama waroon yor enregistreur pour envoyer ko ba Baye Omar Sy dégg ko. Loolu moom xew na fa keroog ca ba ñuy dem di ko yëgal bis bi. Ñu jóge fa dem ci sama nijaay di chef de village Serigne Alassane Niane Seck, macha Allah, moom it ñu dem mu ubbeeku, am ouverture, ñëw kaf ak ñun, ree ak ñun. Liñ jàngale ci 3 at mu tënk ko ci ñaari kàddu. Dañuy diine moom ñaari yi la, maanaam fexe ba li njëkk a war muskàllaf mooy fexe ba wéral sa pas-pas ak xam sa faratay jëmm. Ca 3 at yi yépp loolu rek lañ fay def. Ni nag sunu suukar, ni man sama suukar dina ñëw, ma ne ko sama nijaay, ñun ñoo la war a jox sunu suukar. Mu ni nag incha Allah bis bi ñu ngi koy waaj, incha Allah, daal di ñuy joxoñ ki ko nekkal koñ ba muy sëñ Cheikhou Tambédou. Moom it ma ñëw ci moom, mu ne ma: "Imaam, lii du sa bis, man lii sama bis la man. Waaw, ndax yow ci lu la dégg loolu, ñun suñu bis la ñun." Wax ko soxna si, soxna si moom commencé na sax daanaka dugg ci dëkk bi fu nekk mu yëgle fa bis bi. Kon daal di wax ni sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, bis boobu la ñuy préparé, mais nag di ko préparé ci préparation bu kawe nag. Waaw, boo xamante ni bii dañ di premier génn la ci it bis bi laaj na loolu. Kin ko tudde daanaka sax turando wi sargal lay doon, maanaam tudde Pa Omar Sy mooy rek sargal ko, loolu lay gën a tekki. Fin taamu nag ba pare wax ko kilifa yi, tàggu leen ci, mooy fa nga xam ne mooy garab ya ne ca wetu kër Baye Cheikh, ci diggante meeg jàkka ji. Loolu aussi moo ñu dugal ci état bu mujj bi, mooy woo Serigne Modou Seck mi nga xam mooy xalifa Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, en tant que xaritam, woo ko ci communication bu yàgg bu neex sax. Ma ne ko nag dañuy ñëw pour tàggu la. Mu ne ma: "Sëñ Mamour, loolu aw yiw la di, loolu kenn du ci tàggoo." Ma ne ko: "Mais nag protocole noonu lay demee." Mu ne: "Waaw, loolu moom da ngaa joxe cër rek, waaye yëf yi moom ñoo ko bokk ca, incha Allah ñoo koy ànd." Sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, xam naa bala may continuer woote bi, damay jaajëfal équipe bi ma àndaloon, ndax Ànd Sàkku Xam-Xam, seen présidente mooy soxna Nogoy Ñing, gis nga ñëw na teew, mais seen secrétaire général mooy soxna Mame Fama Ndiaye, seen trésorière di soxna Ndeye Maguette Gueye, waaye sunu impañ ña nga ak sunu mag di soxna Fatim Samba Seck ñëw teewal fi sunu mag ñi ak sunu impañ yi ak sunu yaay yi, ndax mbooloo mi dafa hétérogène, maanaam ci ay yaay ak i soxna ak i doom, ñoo ñëpp boo fa ñëwee doo xam ni kii ñëpp benn la ñuy doon. Loolu moom maa ngi leen ci jaajëfal, di jaajëfal seen borom kër yi nga xam ni ñoom ñoo ñu gunge ci liggéey ba mën a taaroo nii. Xam naa di wax ni faaw mu am nag ñu ma jaajëfal, ndax bis bi ñuy réunion, sama nijaay ñi ko fekkee ci réunion bi pour ñu ni conférence bi, soxna yi seen borom kër yi dañ ni dañuy fexe ba conférence bi li ñu soxla ci bâche, ci chaise, ci Thiénaba TV, ndax Thiénaba TV aussi maa ngi def appel ci nit ñi ni ñoom dëgg la, c'est la télévision des grands événements, c'est la télévision de Maam Ahmadou Ndak, li taaral dëkk bi la ñuy wër. Lu ñu la wan seeni caméra rek, kilifa gu nekk mën na koo seetaan. Waaye nag ab équipe lañ yor, benn ay fil lañ yor, war yu bari war leen. Moo tax li nga xam ni moom lañ di warloo ak Thiénaba TV ak yooyu yëpp rek, borom këru soxna yi wuutuñu fa. Am nag ñu départ ku mel sëñ Pape Seck, dañuy annonce moom man maa koy fay. Gis nga di lu am solo. Sëriñ Pape Seck ni moom it carte yi nga xam mooy dem ci kilifa yi dina ko defar. Foofu la sëñ Oustaz Moustapha Ndiaye moom it ñëw ni man kat lépp luy bâche ak chaise, li ma am ci bâche ak li ma am ci chaise dinaa ko génne. Kon loolu benn remerciement d'avance la. Ñu ubbil ko benn groupe nag waajal conférence bi, xam ne soxna yi seen kilifa yi ñoom ñoo ne ci biir, ndax it loolu moo ñuy gën a neex. Kenn ku nekk nag am ay mébét yu mu def pour dugg ci gunge ñu ci liggéey bi. Bu ko defee, fi jigéen ñi toll ci wàllu njàng mi, xam ngeen ne fiq ku koy jàng, ñun la jigéen ñi jeexal nañ kitaabu tahaara ci teele Buruxul Maram, xam ne bunt ya fa nekk bari na trop. Baabul miyaa ma nga fa, yu baree bari ci ñi xam téere boobu. Ñu jeexal buntu ndox yépp, jeexal wàllu naka la ñuy dindee sobe, jeexal buntu baabul xayd, gis nga ca mooy jigéen bu demee ba setul, jàng nu ñuy jàppe, nu ñuy.
Ñuy tiime, nu ñuy sangoo farata, ba dugg ci buntu julli, dama dema dem ba ci kitaabul, ci baabu salaatul jamaati wal imaama. Yaakaar naa ku xam téere bi rek ca xam luy jàng ak jàngale, dina xam ne jigéen ñi ay jàmbaar fàq tëdd lan. Ca nag téere bi li ma jot a lim dañ cee jaar, jaaraat ci, jaaraat ci. Moo tax 3 ans yépp ci loolu rek la ñu nekk, incha Allah, ba ñi ngi waaj a continuer di avancer. Bu ko defee, dañuy wax rek, sëñ Baye Diop Seck, ci yow la ñuy ñëwaat, ni dañuy bëgg nag woote bi mboolem mbokki Pa Omar Sy yi nga xam ni dañoo dëkk ci biti Thiénaba, ci safoo Thiénaba, nee leen dañoo bëgg bis boobu ñu xam ni sunu bis bu spécial lan, nan def délégation ñu ñëw, incha Allah, den fa fekk benn accueil buy dëppoo ak wàccuwaay yi, incha Allah, ñu toog fa di leen xaar. Bu ko defee nag, autorité administrative yi, religieuse yi, ñoom ñëpp kenn ku nekk lii appel la rek, mais den ñëw ci seeni kër, jox leen seeni wàccuwaay, jox leen seeni invitation. Du ma fàtte nag di ñu woo jigéen ñi, ku mel ni sama tante soxna Maguette Gueye, ndax lim nañ ñu bari ci jigéeni koñ bi. Kooku aussi maa ngi koy mottali ci kii bi ak groupement am, ñu ngi koy woo di ko invité ci bis bi, mais di ci invité, comme ni ñu ko waxee, Thiénaba Seck ak dëkk yi ko wër yëpp, sama nijaay El Hadji Moussa Ndiame. Kon daal dañuy jox mbokk yëpp dig daje dimanche le 3 avril 2022, 11h la conférence bi tàmbali, incha Allah. Waaye bu ñu demee, comme que jàkka ji ñu ngi julli 14h45, dañoo bëgg conférence yi ak parole yëpp yemb. Bu ñu jullee dugg ci jàkka ji julli, incha Allah, duñ dikkaat ci taabal ji. Loolu nag li ñu koy may rek mooy teel a farlu. Bis bi ku ko dégg rek nga ñaanal ñu Yàlla dugal ci loxoom, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na ci Yàlla def tawfiq, Yàlla na ci Yàlla def taysiir. Sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, ñu delloo la micro bi di jaajëfal waa Thiénaba TV ci nit ñu ñuy gunge, waaye waa garab gu aussi di seen grand place ba xam ni sëriñ Modou mu Baye Cheikh moom moo ko jiite, ñoom sëñ Souleymane Seck borom xaas, sëñ Adama Seck, ñu ko seqal ñëpp. Ah, Sajaratu Salaam mi ngi noonu. Kon waa Sajaratu Salaam, bis boobu seen bis la. Xam naa loolu dama koy bàyyi ci loxo sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, dina ko jeexal, dina ko tëjee. Ci woote boobu maa ngi ci woo mboolem nabien yëpp. Xam naa jël seen woote nag teg ko ci loxo sama xarit di El Hadj Pape Abdoulaye Mboup ak mboolem famille maam Ngoussane Ma Jooja. Waaye aussi kenn du wax animation ba pare tudd bis bi Pa Omar Sy ca doo woo sama nijaay El Hadj Pape Mor Gueye. Ñu ngi koy woo di ko nuyu, di ko ziara, mais aussi waa marché bi xam ni ñëpp leen xam ci conférence foofu ci koor gi, mais ren aussi ñu jokkoo ci ñoom, ñu rafetlu conférence bi. Fekk na sax ñoom waajalul woon ñoom seen conférence, fas yéene ñëw ànd ak ñun nag ci conférence bi. Kon waa marché bi yëpp aussi ñu ngi leen ci woo, mais ASP yi aussi ci wàllu sécurité bi ñu ngi leen ci woo, di woo waa garage clando bi ñoom ñëpp ak ñeen ko seqal ñëpp. Xam naa liñ naan kulim di nga dese, kon dañuy yemale fa suñu kàddu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Baye Assane Seck bu baax, comme fi suñu kilifa gi jaar rek, imam Mamor Mbeng, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal yan bi sedd guyu, mook imaamu raatib ak mboolem chef de quartier yi ak chef de village bi. Di sant Yàlla bu baax nag, jul ci sant suñu ñaari waajur. Waaye maa ngi gërëm nag sama borom kër Ibrahima Mbuub, sama bàjjen ko du ñing, ndax su ma jógee di tàggoo pour dem jàngi, dañ ciy sawar lool pour ma dem. Kii di Ibrahima, Yàlla mi am kumba xam na ni moo may soññu ne ma xanaa tey la alxames, boo ma xeetlee la wër ma naan rek mën ngaa bàyyi deuxième bi ba ñëw su ma ko waree attaayaal. Am li tax ma di ko jooxal ci mbooloo mi nag, xam ni njariñ da cee nekk, ndax njàng mi xam-xam lañ fay sàkku ji, nu ñuy nekke suñu biir néegu sëy yi, nu ñuy nekke suñu kër yi, nu ñuy nekke suñu dëkkandoo yi, moom rek moo war a sababu njàng mi. Njàng mi nag amul lu buntu, amul tëj, ñépp lañ ciy woo. Su amul carte membre, amul kii fii la bokk, amul kee fee la bokk. Ku wax ashadu an laa ilaha illallah rek yaa ngi ci biir njàng mi. Li sababu njàng mi mooy noo bu su 4 heures jotee moins le quart ñu tasee ci béréb ba kër Ablaye Seck borom baax, comme ni ko Moussa Ndiame Gueye waxee, toog jël suñu dars. Ci thème bu nu jël rek, soo ñibbee da ngay xam ne lii Yàlla ak yonente moo ko tax a jóg. Ci loolu rek moom la ñuy sàkku ji saa bu nu xëyee. Di woo waa Nisaaru Ansar, Awa Dieye di sama trésorier, Aïda Niang di sama secrétaire, ñoom ñépp ñeen ko wax ci mbooloo mi ñëw wi suñu ci suñu conférence bi, incha Allah. Ñi woo waa xay, di woo waa quartier yépp, bépp quartier bu nekk Thiénaba rek ak village bi nekk wër Thiénaba ñu ngi lay woo. Waa Touba Gueye, Kër Mor Ndiaye sax ñu ngi koy woo.
Képp koo xamante yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñu ngi lay woo ci suñu bis bi nga wuy suñu. May jël woote bi tamit dem ba Caameen di ko teg ci loxo soxna Jale Guèye, mu jàll leen ma ko ci ñépp, ndax imaam sëñ Góora mooy suñu wasila. Gëñ sëriñ ñi ngi sama bàjjen, maa ngi koy woo mu ànd ak waa këram ci conférence bi ñëw wuy suñu incha allah. Boo duggee Mbuubeen, teg naa woote bi ci loxo Ibrahima Mbuub, moo jàllale ma ko ci rakkam yépp, ndax sama bàjjen ko ñi moom laa jiital avant may woote, ndax moo may bàyyi moo sama borom kër may ñëw di wuy jàng si. Di jéggalu nag ci ñàkk mën a wax ci mbooloo moo waral may tak di woo ñépp, di jéggalu ñépp, di sargal ñépp, di ñaan Yàlla boolu jéggal ñu.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamour Mbengue ci ubbil gi ñu ubbil. Dégg ngeen ni mu ñëwee ci waxtaan wi, wax ñu mbooloo mi naka la sosoo ak naka lay doxee. Moom tamit xam naa ni kii seetaan mu ngi naan ko jaajëf yow tamit ci taxawaay bi, ci encadrement bi, ndax lépp loo gis rek am na encadrement. Kon moom tamit taxawaay yi mu ci am, Thiénaba la ko amal, ñu ngi koy delloo njukkal. Waaye wax nañu programme mu conférence bi kan moo koy def, docteur Sidi Yahya Ndiaye moom moo koy def. Thème bi tamit muy njariñu way dencante yi, kenn ku nekk lan mooy ci say comportement, sa taxawaay, lan moo ci war a nekk sa taxawaay. Mu nekk thème boo xam ne nag thème bu am solo la, thème la boo xam ni bis bu nekk rek dañoo waroon xëy di ko def, bu ëllëgee ñu defaat ko ndax am na njëriñ. Macha Allah, di ko jaajëfal bu baax. Parrain bi fàttali na leen ko, muy honorable député El Hadj Omar Sy. Mu mel ni kon ñoom waa koñ ba dañ koy delloo njukkal ci taxawaay yu mu am solo, yu am solo yi mu am ci dëkk bi. Di ko ñaanal ak ki nga xam ne moom moo ko teewal ci dëkk bi, di buntam El Hadj Baye Diop Seck, di ko jaajëfal moom tamit ci taxawaay yu am solo yi. Bi mu daaneelee rek, dégg ngeen kenn koo xam ni ca daara ja la nekk, muy présidente bi, muy soxna Nogoy Ñing. Dégg ngeen technique de communication bi mu dawal, wone rek exemple bi mu jël ko ci boppam, waaye mu mel ni mbooloo mi yëpp kenn ku nekk lay wax na mu taxawee ak boroom këram ak na mu amee njariñ ca la mu fay jëlee yóbbuwaat ko ci kër ga. Kon tamit loolu ñu ngi ko ci jaajëfal moom présidente. Yëkkatiwaat ab woote nag di ko woo moroomu soxnaam yi koy seetaan. Macha Allah, kon daara jaa ngi noonu, daaray Thiénaba la, daaray njariñ la, daaray diine ji la. Képp koo xam ni yëgu ko woon ne yëg ni daaraa ngi fii joo xam ni mu ngi lay jox ay dars sa wàllu diine, mu ngi lay jox ay dars sa wàllu nooy war a comporté woo ak sa moroomu jullit. Kon mu nekk loo xam ni lu am am solo la. Daara jooju nag, wax nañ leen ko, mooy woote conférence bu mag dimanche lay am le 3 avril 2022. Ñu ngi ko war a def foofu ci garabu Dix bi, ci garabu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, jàkkaarloog jàkkay Omar Sy. Macha Allah, ñu war ko def foofu dimanche. Kon 11h lay commencé incha allah ba 14h le 3 avril nag. Bu ñu ko waxee dafay dugg ca koor ga, kon ci biir koor gi la incha allah. Ci loolu la ñu jël seenu kàddu woote jox ko ki nga xam ne moom mooy soxna Ñanga Mbóoj, mu war a yëkkati woote bi jëmale ko ci kilifa yi, jëmale ko ci mbokku jullit yi. Bu daaneelee woote rek, soxna maam Faama Ndiaye, moom tamit di ndaw nekk ca daara ja, dina yëkkati kàddu ndaw ñi. Bu ko defee joxal ko, ñu ànd ko ak téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ah, gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu Baye Assane Seck, xalif général Thiénaba, di ci toftal sunu imam ratib Baye Cheikh Amadou Seck, di ci toftal sunu chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck ak waa Cekkeen yépp. Ah, gannaaw bi kàddu yooyu jibee ci sunu imam, sunu professeur Mam Mor Mbeng, ah, soxna Nogaye ñi ngi teg ci li mu ci teg, ma ñëw nag di woo sunu mbokki jigéen ñi ak waa Thiénaba. Ginnaaw bi ma santee sama borom kër ba pare, moom mi ma bàyyi ba ma dugg ci dars bi ba egsi fii, ah, maa ngi woo waa Thiénaba yépp ci sunu conférence bi ñu taxawal le 3 avril 2022 ca quartier Tambédou. Ñoo ngi ciy woo ñépp, maa ngi ciy woo sëriñ daara yépp di ci Thiénaba, maa ngi ciy woo chef de village yépp, chef de quartier yi, maa ngi leen ciy woo.
Bàyyiwunu kenn, surtout sunu nijaay Amadou Mbuub mi nga xam ne moo nekk ca raay ba fi nu gën a féete. Maa ngi ciy woo mbootaayu Fatma Diop, maa ngi ciy woo mbootaayu kii soxna Maam Fama Diouf ak Aïssatou Diagne. Di ci woo sunu mbokki jigéen yi, ku mel ni soxna Pendelo ko ñu Baye Cheikh, mu jotal ma ko ñoom ñépp, bàyyiwunu kenn ba ci sunu soxna nooy ñëw ca koñu raay ba jox soxna Ndey Faatu Géey. Jigéen ñi fa nekk ñépp teg naa ko ci sa loxo, nga wool ñépp bu bis baa ñépp wuy sinu. Ma dem ba ca forage ba ca soxna Siini Fay, moom it mu jàppal ma ca koñ boobu, waxal ma ko jigéen ñépp mu wuy si ñu. Conférence bi daal dañ koo taxawal gannaaw Yàlla, ah bëgg nag Thiénaba Seck gépp wuy sinu. Maa ngi woo waa Fas Jom, di jiital soxna Jeeg Ñang, soxna Luuti Saw ca Thiénaba Gaar ak soxna Ndogay Saw. Ñoom ñi nga xam ne ñooy jiitu Fas Jom, maa ngi leen di woo, nan ma ko jotal mbooloo ma fa nekk. Di woo waa Thiénaba Gaar ñépp, bàyyiwunu kenn. Di woo waa Kër Maysa, di woo waa Mbaaba, di woo sunu mbokki pël yi, bàyyiwunu kenn daal, ndax sunu conférence bi daal daf ñoo ñor ñor goo xam ni ah macha Allah, Yàlla rek a xam fi mu ñu toll. Yàlla nañ ca egg ak jàmm. Maa ngi woo tamit képp koo xam ni autorité politique nga, maa ngi lay woo, bàyyiwunu kenn nag. Ku kenn ku ne xam nga sa bopp, maanaam duma lim tur, mais ñépp xam nañ leen. Bu nu Yàlla yóbboo ci bis ba daal, kenn ku ne sax incha Allah dina la indi sa carte ba sa kër. Di ci jotal tamit kilifa yi ci yi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi, monsieur le sous-préfet ak son adjoint. Di woo monsieur le maire El Hadj Talla Diagne. Bàyyiwunu kenn, ku lim nag sax da ngay juum, waaye conférence bi daal sunu sañoon le 3 bu 11h jotee waa Thiénaba Seck yépp dinañ fa teew, jël taataan la fa ustaas ba di waxtaane, ñu bokk kook ñoom. Ubbil nañu buntu ñépp nag sunu daara ji, bàyyiwunu kenn. Képp koo xam ne rek am nga xalaat pour lu jëme sa xam-xam ci kanam, daara ji woo na la, daara ji teeru na la, daara ji mi ngi lay xaar. Ah conférence bi nag am nañ yaakaar ni ah buñ ko wootee 3 at nit di ko jàng, toog ba woote conférence, say mbokk war na laa wuy si. Ñun daal ñi ngi am yaakaar di waa Thiénaba Seck ñépp incha Allah dinañu wuy si bu bis baa wande kàttanu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu suñu ñaari waajur, di nuyu xalifa général Baye Assane Seck, di nuyu sama waajur ya ma bàyyi ci kër ga, di nuyu sama borom kër bu baax, moom mi ma bàyyi ba ma yegg si fii ci njàng mi. Ñu ngi woote suñu conférence le 3 avril incha Allah. Ñu ngi ciy woo waa Thiénaba Seck gépp, ku ci mel ni mbootaayu Soxna Kan, ñu ngi leen di woo. Maa ngi ciy woo jeeg ju ndaw ji yépp incha Allah. Ngeen teel a pare, 11h lay doon bu soobee Yàlla. Ngeen teel a dem marché, ñu teel a ñëw ci tànt ba bu soobee Yàlla. Maa ngi woo suñu borom kër yi, ñoo ñëpp ñëw incha Allah, jàppale ñu ci bés bi. Nit amul lu dul bésam. Waaw, di woo waa Thiénaba yépp, di woo monsieur le maire Talla Diagne ak suñu tante Awa Gaye, ñoo ngi koy woo bu baax incha Allah. Di woo yaa pendaloo ak ñëpp, mbooleem lii yu ne ci koñ bi daal ñoo ngi leen di woo. Ñu ngi woo waa koñ bi yépp incha Allah, waa dëkk bi yépp ñoo ngi leen di woo incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi seetaan, conférence baa ngi noonu, muy conférence su daaray ànd sàkku xam-xam. Dimanche lay am, le 3 avril 2022. Mu ngi am foofu ci garabu Baye Cheikh Ahmed Tidiane gi jàkkaarloo ak jàkkay Omar Sy ca Taliba, ci diggante raay bi ak Taliba. Macha Allah, foofu lay amee. Conférencier bi koy def, docteur Sidi Yahya Ndiaye, Thème bi, ñaari way dencante yi, kenn ku nekk lan mooy sa wareef ci comportement bi ngeen war a am ci seen diggante. Mu nekk thème boo xam ni thème bu ama am solo la. Macha Allah, daara jooju nag mu nekk daara joo xam ni soxna yi nekk ci biir Thiénaba ñoom ñoo fay jàngee. Oustaz Mamor Mbeng moom moo leen di jàppale ci njàng, ñu koy jaajëfal bu baax. Daara ji kon ubbi na ngir mu gën a yaatu. Képp ku déggu annonce bi, yëglewaale daara jooju tamit bokk na ci. Boo mënee waaxu rek dem laaj leen naka ngay def ba mën a ñëw di fa jël ay cours. Loolu tamit dina am solo bu baax a baax. Macha Allah, kon yëkkati na kàddu Oustaz Mamor Mbeng. Bi mu daaneelee rek, soxna Nogoy Ñing moom moo ci teg ay kàddu. Bi mu daaneelee, kii yëkkati woote, soxna Ñanga Mbóoj ak soxna Mam Fama Ndiaye. Macha Allah, waaye gunge na leen soxna Fatim Samb Seck, mu ngi ci jataay bi, ak soxna Ndey Soda Mbuub ak soxna Ndey soxna Mbaaco Mbuub. Macha Allah, moom tamit mu ngi ci jataay bi. Dégg ngeen cant yi nga xamee ni tamit yëkkati nañ ko rek delloo ko seeni borom kër ci taxawaay yi ñu am ci conférence bi, te conférence bi sax ak seegul. Xam naa ni ma mu mel ni rek dama naan tey kon derrière une grande dame, il y a toujours un grand homme. Loolu moom moo nekk. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon grand homme yooyu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Thiénaba TV itam noonu la ciy doxee, taxawaay yi mu ci war a am ca bisu conférence ba, dinañ ci joxante loxo, taxaw ca nañ ca war a taxawee, incha Allah. Bu ko defee loolu di mbégteem Thiénaba, di mbégteem jullit yi. Modou Fall la ñu àndaloon ci caméra bi, Alpha Ibrahima Sarr ci technique bi, Moussa Ndiame gi ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.